Ñi ne si diaspora bi, dama leen yàgg a wax ne nag nañ préparé seen i saak. Ku amul saak jëndal saak, ku amul valise jëndal valise, te xam ne Amadou Ba mooy jël réew mi. Te bu soobee suñ borom, incha Allah, Amadou Ba moo lay jiite, mu neex la mu naqare la, moom mooy doon suñ jiit président Sénégal 2024, mooy cinquième président. Te Macky Sall loxoom bi mu seppeeku si ndab li, maanaam Macky Sall dina fi toogaat 20 ans encore. Njabooti Macky Sall.
Indi leen ngeen denc. Dimanche yàggatul, altine ci topp, ñëpp dañoo war a xëy liggéey, incha Allah rabbi. Ak lu coow li bari bari, Amadou Ba day gagné élection yi. Gars yi, maa leen ko wax, maa ngi tuubal ñëpp nag, faru maa ngi moom nag, waaye lu ma Yàlla wax.
Bu doon tey la ñu ne làmb la.
Waaw.
Mun na maa waat ne dañuy yëkkati loxo Amadou Ba.
Bu doon tey jii.
Saa dégguma li nga wax. Dellu.
Tey jii ci talaata jii.
Waaw.
Saa jël na engagement de.
Saa jël na engagement.
Déggul ma la wax, dama ne la bu élection yi bu doon tey la.
Bu doon tey la.
Mun na maa waat ne dañuy yëkkati loxo.
Lii bu ma la ko laajoon dimanche, danga ma naan bu doon tey la.
Waaw, bu doon.
Ab xaj laa la wax, xaj. Bu Sonko waxoon na xaj bii mooy falu, xaj bi mooy falu. Billahi lazi laa ilaha illa, Sonko bu waxoon na xaj bee falu, xaj bee falu. Macky Sall mbiram jeex na takk.
Si ni dégg-dégg dafa xóotu de ci xam-xam nga may waxe wala maanaam da nga may defal comme analyse?
Defal wala analyse.
Waaw, ndax rek.
li ma la wax nii Li ma la wax nii si boppam mooy li nga xamante ni moom mooy am.
Waaw.
Deuxième tour ku koy xaar, xaaral beneen élection, mais du bii. Premier tour Amadou Ba jël ko. Élection yi bu jour élection yi 5 heures, 5 heures et demi, Amadou Ba mooy dox di jubilé.
Waaw.
Lépp lu may wax rek ne woon naa la dama koy xam.
Wallaay ndeysaan.
Li ma suñu borom wan ci élection yi.
Waaw.
Amut lam-lamee.
Ah.
Bassirou Diomaye Faye mooy jël ndam li premier tour, incha Allah.
Dégguma de.
Ma ne.
Ah.
Mburum Sonko mii mooy jël ndam li premier tour, incha Allahu rabbi. Élection yi.
Ah.
Incha Allah.
Ah, yaa ngi sóoraale VAR, sëñ Modou.
Président bu bees Diomaye Faye, incha Allah.
Sa waay jël nga engagement de.
Incha Allah.
Waaw, baax na, li ci kanam rawatul, jërëjëf.
Déggoo ma ne élection yi bu doon suba suba suba, Amadou Ba gën jël na ko.
Sa të të të.
Loolu du fii si kaw la pare na, Amadou Ba day gagné.
Kaamil alxuraan la tey. Tey nag laa lay wax kii nekk président Sénégal.
Jërëjëf.
Bu fekkente ne nag élection yi suba ak jàmm dina am ci dimanche ji. Incha Allahu rabbi, Amadou Ba mooy gañe. Mooy jël réew mi, waaw.
Féete damay wax ne yëf yi si Amadou Ba la féetee. Su ko am xel te am baatin, di nga xam ne yëf yi si Amadou Ba la féetee. Loolu laay tontu si question boobu. Muur mu sëy na pare te xam ne dañ koy muur moom mu sëy. Élection yii di ñëw, damay wax ne Amadou Ba gagné na ko yàgg na, te ba ma koy wax nag 2022 la. Man du ma gone kenn. Damay wax ne man mag ñeema yar, mag ñeema déey, mag ñeema jox. Man ba may wax ne Amadou Ba day gagné élection yi, day gagné réew mi, mooy nekk président. Sonko gisuma ko mu nekk président 2024. Boobu ma ne sëriñ si ñuy wax ay ñoom Baare Ndiaye, ay ñoom Mara Niass, gone yooyu ñuy wax noonu, xamul kenn ku ci génn di wax. 2022 boobu kenn génn ko di wax Amadou Ba. Boobu lim doon nii Macky, président Macky joxagu ko.
Élection yu doy waar ak ni ñu jëm, te ngeen gis yuuxu dana jëpp fi ñu ko fagew.
Oh.
Yuuxu dana jëpp fi ñu ko fagew.
Ci élection yi.
Nga heure bu yuuxu jógee fi ñu ko fagewul, di nga gis contestation bu doy waar. Dem ba taxaw ci élection, ñu naan gañe nañ ma, ñu naan gañuwuñ ma, nañ demaat, nañ compté waat, nañ def. Te du ma gis ay surprise ci élection yi, ci bureau de vote yi, ay élection bureau de vote yu ñuy taal, jafe-jafe ci ay jafe-jafe, ay nit ñoo xam ne dañ leen di jox ay résultats, ñi résultats yi warul.
Waaw.
Jafe-jafe ci ay journaliste, ci ay télévision. Waaye Lamine daal, lu may ñaan mooy Yàlla. Yàlla def jàmm ci réew mi.
Jàmm ci réew mi.
Ci élection yi.
Su Amadou Ba gañee nguur gi, billahi, may leen ma jëkkër ma sëy. Barke Xaadim Rasool du falu. Kon Jaañ Fada, loolu def ko sa bopp. Bu fekkee fal làqu Amadou Ba gi ngay wax, li ci des bëreetul, te Amadou Ba dina fi jóge, te man du ma la bàyyi mukk, dinaa la topp. Billahi, bu ma dese woon genn noyyi ci àdduna, dinaa ko jëflanteeg yow doog a dee, parce que du ma la bàyyi ngay reyaat beneen doomu Daaru Muxti.
Salaam salaam gars yi, maa ngi leen di ziare bu baax a baax. Am ngeen jàmm gars yi? Noo leen gisee vaaru tey bi ak sëriñ yu ŋaamu yi nekk ci TikTok bi di wax rek li ñuy wax, xamuñ ci dara dara dara. Saltige Waly Diouf nag moom dana woon duñ ko mës a vaar quoi. Depuis 2021 ba léegi nii, nee na Macky Sall jeexalagul ci nguur gi, nee na Macky Sall des na fi lu mot 20 ans, nee na day toog ba doyal jox ko ko neex quoi. Man ay waxam rek laay nekk di ko répété. Yenn saa yi nag ma dégg muy tëkku ay nit naan ku ma vaar nii ak nii. Boo waxul dëgg saltige, ñu ne la waxoo dëgg. Saltige Waly Diouf, boo waxul dëgg ñu taxaw ne la waxoo dëgg. Feeling Dakar nga toog, ma lay seetaan samay bët, nga ne Macky Sall jeexalagul ci nguur gi. Même fekkee day dem tamit, dafay teg koo xam ne daf ko fiy toogal, candidat moo fi toog. Vidéo bii nii, nee nga Amadou Ba mooy doon président, nee nga waa diaspora bi mu ñu yëboo nañ defar seeni valise fexe ñibbisi, ndax Amadou Ba mooy jiite réew mi. Koo képp ku mu neex ku mu naqar yépp, Amadou Ba moo koy jiite. Loolu nga wax saltige.
Mënoo bañ ku la vaar. Boo bañee ku la vaar, del wax dëgg wala ngay wax loo xam ne daf la leer. Boo xamul nga noppi. Loolu dafa leer gars yi. Fii amul loo xam ne dañ koy ragal quoi. Li fi nekk rek la ñuy wax. Lépp loo xam ne topp na si ñu xam ne loolu la, mais Yàlla rek lañ gëm. Saa Touba taxaw di wax loo xam ne moom tamit du dëgg. Dina woon Amadou Ba mooy toog, loolu la wax quoi, ak ñeneen i ñeneen ñoo xam ne xaw ma leen. Mais gars yi, li ñuy wax nañ si ragal Yàlla quoi, nañ ciy xool Yàlla. Lu tax ñu bëgg xam loo xam ne amagul quoi, ñu ne dañ koy xam par force te noonu lay demee. Mais gis mën na am, gis day am, mën na am, gis day am quoi. Mais Yàlla bu la wonee, doo tëj sa gémmiñ nga noppi. Yàlla mën na la woon jour bi egsi mu defee ko neneen, loo si mën, mënoo si dara. Moo ko def, moo ko changé waat, loo si mën. Su boobaa lañ leen di wax yéen, dañ leen di weddi. Même fekkoon dëgg ngeen di wax tamit, dañuy wax ne yéen waxoo leen dëgg. Gars yi, benn affaire laa leen di laajte quoi. As Barhama, kan moo ko mën a comprendre fii nii? Kan moo comprendre li As Barhama di wax ka expliquer ko? Te As Barhama jaaxal na ma trop man. Élection yi dana métti trop. Nee na élection yi dana métti, neew na surprise dina am, neewoon na yuuxu dina jib fuñ ko foogulee. Léegi loolu lan lay firi? Yuuxu dina jib kay. Ñi ànd ak Basiru mën nañ yuuxu, ñi ànd ak Amadou Ba mën nañ yuuxu, ñaar yëpp mën nañ ci am. Lu ci mënti am après day génne, waxoon naa ko. Mais loolu lan lay nirool? Da ngay bind sa lettre sànni quoi. Waa kër Amadou Ba buñ ko foree nga ne ñoom laa doon waxal, waa kër Basiru buñ ko foree nga ne ñoom laa doon waxal. Loolu nu mu fa mën a demee noonu? Kan moo comprendre ki nga xam ne mooy As Barhama? Képp koo xam ne comprendre nga ko rek nga wax ma quoi. Man sëriñ, li ma ci xam mooy dangay taxaw dëgg sa bopp, nga wax lu leer, nga ne lii mooy am quoi, par la force loolu mooy am. Wala boog man yii gaw ma ko, yii nii gaw ma ko quoi. Taxawal nga wax ne lii mooy am. Fekkee amul, ñu xam ne amul, comme ni ko Waly Diouf waxe. Nee na Amadou Ba mooy falu. Amadou Ba faluwul, waxul dëgg. Defal comme moom nga ne kii mooy falu wala kee mooy falu, wala comme combat yi ni nga koy defee, kii mooy daan wala kee du daanu, ñu xam exact lan nga bëgg a wax. Ku ci bañ ñu vaar ko daal, del wax loo xam ne dafa juste, wala ngay wax loo xam ne moo nar a am quoi. Boo waxee lii leneen am tamit ñu vaar la, mu jeex quoi. Maa ngi jégalu ñëpp nag ci kàddu yi. Cheikh Bara Ndiaye tamit danaa la dal tey, ndax li nga wax waroo ko woon a wax. Juum nga Cheikh Bara. Instant bi nii Amadou Ba bu gañe woon nag, yow loo si mën? Fii Yàlla rek moo xam quoi. Amadou Ba bu gañe woon tamit doo sëy, sa dër moo yàq si dëkk bi rek, nga continuer sa liggéey di defaat li nga doon def. Mais doo dem sëy, doo nekk jigéen, xes nga nekk góor bu pare, doo dem sëy. Mais gars yi, nañ gën a rafetal affaire bi quoi, nañ gën a rafetal affaire bi quoi. Cheikh Bara Ndiaye, li nga wax du sa cër quoi. Waroo wax ne kee bu gañee da ngay dem sëy, nga nekk jigéen dem sëy, loolu taxawul. Gars yi, maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen gërëm, di leen wax ne gën leen di abonné ci chaîne bi, di like vidéo yi. Sama gars yi, sëriñ yi nekk di wax yëpp nag, balaa ñuy wax nañ ko xoolaat bu baax a baax ngir Yàlla. Man nekkuma di fenloo kenn wala ma nekk di jéem a jéem di leen jéem a xeeb quoi. Waaw, li ngeen fi wax rek laa ñëw di ko wax pour beneen yoon quoi. Boo leen di wax di ngeen xam li ngeen di wax bu baax. Gars yi, bëggee naa leen bu baax, ba ci beneen vidéo. Jaajëf.